Okay. Kon, just to say that today is World Press Freedom Day, and we are planning, actually, this just, I was thinking about this last night and I didn't know we were going to make it. But just about an hour ago, I made a few calls to the Honorable Minister for Information, Demba Ali Jawo, to ask if he would have time today to come to our offices along Kairaba Avenue at the Fatu Network for us to have a chat on World Press Freedom Day and what Gambia is doing when it comes to press freedom. And the Honorable Minister has agreed to come over to our offices today, and Madi Jobarteh would also be here. So this is just to let you all know that at 2:30 Gambian time, 2:30, we will have a live broadcast that will be out of our studios here on Kairaba Avenue at the Fatu Network. And this would also be the first time that we will have a live show at the studios. It's actually new and we're still working on it, but because today is it's an important day for the media all over the world, we decided we should do something here today. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu, liñ doon wax rek mooy, toogoon rek ma xalaat ne waaw, tey la World Press Freedom Day, so lan la ñuy mun a def pour ñu def something. And then ma call Honorable Minister bi di Minister for Information, Demba Ali Jawo, di ko laaj ndax dina am time pour mu ñëw ak ñun tey si suñ studio bi, bi nga xam ne mu ngi ees, musuñ koo génne yangum because liggéey mu ngi continuer ba tey. So DA Jawo call Honorable Minister bi, mu ne he is willing to come to our offices today pour ñu ñëw wax affaire World Press Freedom Day ak ñoom ban plans lañ put in place pour press freedom in Gambia. So nangu na pour ñëw. Si kanam tuuti, 2:30, dinañ nekk live on the Fatu Network, ngeen seetaan ñu foofu. Dinañ def live broadcast boo xam ne dinañ am waxtaan bu ñuy def ak Demba Ali Jawo ak tamit kii di Madi Jobarteh. Madi Jobarteh, civil society, yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom tamit wax nañu ak moom. Right now he's involved in some training program with the police, waaye mu ne dina jël time mu ñëw. Woto mbaadiŋolu, m be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo leŋ ko bii leŋ World Press Freedom Day ti, so Fatu Network, no, jënduma, jënduma, thank you. Jënduma. Then Fatu Network ŋa a fo ko, comme World Press Freedom Day lem, bii n si naa n na studio kono, studio ɲiŋ nak n maŋ a funtindi, because m be dookuwo la jee a maŋ baŋ. N ko bari bii n si a funtindi, ŋa Demba Ali Jawo soto jee, n niŋ a diyaamuta le, a ko a bi naa le, 2:30, ŋa wo le fo a ye, Demba Ali Jawo aniŋ Madi Jobarteh, m be itolu bee soto la pour i ye naa i niŋ ali ye kacaa World Press Freedom a important ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ Gambia be muŋ ne ke kaŋ towards press freedom. Wo fanaŋ bee be ke la kacaa ti le meŋ ye a loŋ ko bii m be wo bee ke la Fatu Network jaŋ na office to Kairaba Avenue. So kuu le meŋ ye a loŋ last minute leŋ, last minute leŋ, wo le ye a tinna m maŋ a fo noo juuna. Bari n siita le doroŋ ko, okay, World Press Freedom Day, I think it's important for us to come up with something. So it's impromptu, as you know, in the media, that's how it goes. I si feŋ ke doroŋ i ye a miira saayiŋ saayiŋ teŋ ko m batu ŋa try ŋa a ke saayiŋ saayiŋ teŋ. So yes, niŋ Ala sonta, m be wo ke la le ɲaato domandiŋ, alitolu bee si moolu jiibee noo. So ali si wo time o bula a ye free. Niŋ ali ye a noo 2:30, it will be about 10:30, Tukuloor si alitolu la time o, a be ke la 10:30 le ti. Yes, a be ke la 10:30 le ti ali la time o. So tamit m be a fo la ko, the radio show, I know right now we have a few live shows on the Fatu Network, and some of the other shows are all repeat broadcast that you are listening to. But now that the studio is almost ready, once that is complete, we would have the radio inside the studio where we will be having shows for you from Gambia. I'm not sure I'll be able to do a daily show, but maybe at least twice a week or something. I should be able to do that, to volunteer, ma mun a def loolu. So some of the people have been contacting us that they want to do shows. They will be coming to our studio and do their shows right there. Then that way we can have, hello, that way we can have different people coming to do shows and they don't have to do it seen kër yi because, you know, the electricity bi is one issue and also the internet too can also be an issue. So they will all come over to the office and do their different shows. So yes, that's what it is. Di leen wax yéen ñëpp, thank you very much. Today is a very important day for the press. I know ne lu nekk dañ ko dee def, ñu dee dal suñuy def suñu liggéey. Lu nekk dañ koo dégga, dañ ñoo saaga, dañ ñoo dikkal fu nekk, lu nekk dinañ ñu ko waxal, waaye lenn rek moo important, something that's important right here is if you know some of us in the media, We've been through everything. We've been called all kinds of names. Dëkkal nañu fu nekka, waxal nañu lu nekka. Even some fake WhatsApp messages came out, fake emails came out, all kind of intimidation, and that never stopped us. So what I'm trying to say, nothing will stop us, inshallah, because we're also doing a job, and this is ñun tam li ñu yaakaar. Yéen mi toog si office yi, ki nekk docteur, liggéeyam boobu la yaakaar, ki nga xam ne ingénieur la, liggéeyam boobu la yaakaar, foofu la dundalee njobootam. Ñu ni tamit bi ko Yàlla dogalee, bii mooy suñ bos, te ñu ni tamit fii la ñuy dundalee suñ njoboot. Ñu ni tamit bii mooy fi nga xam ne lu ndaw li ñuy am fii lañ koy amee. So ñun tam dañ respect suñ liggéey boobu, te dinañ def suñ liggéey bi to the best of our ability. Yenn saa yi nag, a lot of people are not gonna like us, I understand. But then if you know the media and know what we go through, myself, xam ngeen lu ma dee daj, lu nekk def nañ ko sax ba dañoo génnee ay yaram yëpp, ñu ne suma yaram la, yarami neen, loolu yëpp xew na fi. So kon di wax rek ne loolu yëpp suñu mënut a stop, amul benn saaga wala benn kind of intimidation wala benn supporter bu jóg wax ne yow sa government buñ ko wax dara, wala sa minister sa best friend buñ ko wax dara, wala tukulóor si sa anti la buñ ko wax dara. When it comes to the job, loolu moom ñun we'll have to do our job to the best of our ability. I think at some point people are going to understand that. I think at some point they're going to understand that this is the Gambia that we all fought for, that this is the Gambia bi nga xam ne ñun all we want in this country is peace, but for us to do that, we have to make sure that we speak truth to power. Loolu nekk na loo xam ne is very important, and it's also important for the politicians and those in power. Boo seetee, boo defee loolu rek, dañ dee mun a xam ëllëg su gaay bëggee def dara duñ ko nangu. Man boo gisee lu bari mënatuma koo def, parce que presse bi, man suma pa bàyyi wuñ ma, mun naa dem ma dem def dara, the next minute is all over the news. So because of that, dama dee aw, fii duma fi mun a aw, fii laay aw. So there is nothing wrong with putting stuff in check and putting people in check. So we will continue to do that without intimidation. Nothing can intimidate us. We'll continue to do that without fear. We'll continue to do that si ni nga xam ne noonu la war a tegoo. Loolu dara mënu koo stop. No amount of saaga, no amount of dëkkal ñu fu bon, no amount of tuumal ñu ay far, no amount of lu mun nit mun a def rek, ñun we will do our job. Loolu dara duñu si mun a tax ñu bàyyi ko. So kon si kanam tuuti ngeen tune in, di ngeen ñu dégg ñu ñoo DA Jawo. Dinañ am waxtaan boo xam ne dinañ ko def ak moom, dinañ waxtaan tamit ak Madi Jobarteh. Yooyu noonu yëpp nañ leen ko indil si kanam. Kon di wax rek, thank you very much. Jërëjëf yéen ñëpp. Thank you so much. Bye bye and have a good day, have a good afternoon.